Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabil Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikhi wahduri lana bi hadha almahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu wax jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak ki nga xam ne mooy xalifa Yonent bi di xalifa Cheikh Tidiane di Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Maa ngi nuyu Seydi Mouhamad Sow mi nga xam ne moo ñu may jotaay bi ñu daje fii, mu jotaayu sant Yàlla, mu jotaay boo xam ne dañ ci njukkal Mawlana Cheikh Ibrahim, mu jotaay boo xamante ne dañ ci fuglu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim moomu nga xam ne waxoon na ne nit ñi bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen xeñtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon na nit ñi itam ne doomu aadama yi dañu ñu di dem ba Makka, dara taxut ñu fay dem lu dul xeñtu sama jaaruwaay. Kon bàyyi li ñu bëggoon a jàngal mooy xeñtu ko moom, ndax wax na ne sama jëmm ji tey mooy jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxoon na ne bàyyi leen caaxaan ngeen xeñtu yonent Yàlla Muhammad. Ba noppi mu ne wa aynul yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahja siwa waayi radiyallahu anhu. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci bis boobu. Lu sabab jotaay bi, jotaayu anniversaire la woon, anniversaire wu Demba Sy. Ma xam ne màggal Demba Sy yow doo ci jëlee dara, ñi ci dégg itam duñ ci jëlee dara. Waaye su fekkee ne jël nañ màggal Demba Sy bi ñu soppi ko Cheikh Ibrahim, ndax li Seydou Ousmane Koli wax léegi, li suufiyanke bi waxoon, wujuduka zanbun, yow sa nekk gi sax bàkkaar la. Kon nga bëgg a nekk ci biir Cheikh Ibrahima rek, loolu bàkkaar la. Kon labalal sa bopp ci Cheikh Ibrahim. Waxtu woo labalee sa bopp ci Cheikh Ibrahim, nga joxoon nit ñi Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim moom dafay projeté waat ci yow, mu mel ni yow yaay ki feeñ te du yow, waaye moom rek moom mooy ki feeñ. Ndax yow kaw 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 nga jàkkaarloo ak moom, moom nag mooy shamsu bi nga xamante ne cha cha zalaam dalaali, jant boobu nga xam ne mu ngi ceeñaaral mboolem lëndëm yi, fu lëndëm nekk rek daf koy niit ba mu leer, nit ñi di seen leer bi foofu noonu, ñu yaakaar ne dégg nga foofu moo leer, fekk du foofaa leer, waaye jant bi moo leer. Ñun nag ay lëndëm lañ, parce que ay kawaakib lañ, waaye bàyyi nag mooy jant bi nga xam ne bi mu projeté ci mboolem kawaakib bi rek, benn bu nekk dafa feeñal leeram. Boo séenee mu mel ni lu leer la, fekk du moom moo yore leer, waaye leeru jant bi ci lay demee. Kon loolu moo sabab ñu ne anniversaire boobu ñu changé ko, ñu tuddee ko njukkal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi lay ndokkeel Sidi Mohamed ci organisation bi, coono beeg yépp, yal na Yàlla fayante ci lu baax. Maa ngi nuyu mboolem muqaddam yi fi teew, di ci jiital Seydi Ibrahima Sagnane mi nga xamante ne dëkkaloo la ci Sidi Mouhamad ci biir quartier bi, di nit ku baax. Mawlaay Cheikh Al Khalifa, bismillah.
Cerno Tukulóor Baay, Cerno Asan waayu Baay, Allah, Allahu, Allah.
Ya Allah.
Cerno Tukulóor Baay, Cerno Asan waayu Baay, Allah, Allahu, Allah.
Asan waayu Baay.
Cerno Tukulóor Baay, Cerno Asan waayu Baay.
Cerno Tukulóor Baay, Cerno Asan waayu Baay.
Cerno Tukulóor Baay, Cerno Asan waayu
Baay. Cerno Tukulóor Baay, Cerno Asan waayu Baay, Allah.
Dem dem ñu ngi lay ziar. Waaw, alhamdulilah. Alhamdulilah, ñu ngi tatagal suñu sëriñ, ñu doomu sëriñ, doomu Mawlaay Cheikh Alassane Dème. Ñu commencé jotaay mu egsi, mooy Seydi Mouhamadul Khalifa Cheikh Alassane Dème. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddalee fanam, yal na Yàlla may ko wér ci barki Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Muy doomu Thierno Alassane Dème ba noppi nekk sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax waajuram bu jigéen Seyda Ndeye Amy Niass, doomu baay moo ko meññ, mooy Seyda Umu Kalsum Niass. Kon moom ñaar yëpp, côté yëpp lay nekkee suñu sëriñ ci Cheikh Ibrahim ak ci Mawlana Cheikh Alassane Dème. Ñu ngi koy tatagal, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla. Di wax rek ñu ngi gërëm Seydi Ibrahima Sagnane ak mboolem muqaddam yi nga xamante ni ñu ngi fi. Seydi Mahmoud Dème mi nekk sama ginnaaw, ñu ngi koy gërëm, ak Tidiane yi nga xam ne moom loo ko mën a tuddee rek, boo ci boole Cheikh Tidiane daanaka muy mel ni yëgul ne sax tudd nga ko. Ñu koy ndokkeel ci mbëggeel googu nga xam ne tey su ma xamante Sidi Mouhamad mii moom mooy sabab bi moo boole Sidi Mouhamad, mu jox ko garu tarbiya, moom laa ko boole loolu itam moo yar Sidi Mouhamad ba ni mu amee fatu ci Yàlla. Kon dëgg-dëgg mooy sëriñu Sidi Mouhamad. Ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko ci zaahir ci baatin. Maa ngi gërëm Baye Doudou général, ñu ngi leen ndokkeel, nga xam ne muqaddamu Cheikh Ibrahima la ci buntu suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Ousmane Dieng. Ñu ngi koy gërëm ci teewaayam ak taaral jotaay bi. Seydi Baye Mbaye mi nga xam ne egsi na léegi. Ñu ngi gërëm itam Baye Mouhamadou Diaw, dégg nga, di gërëm itam Baye Moussa Diagne, di sama xarit, di sama àndandoo ci Yàlla, di sama wëllëre boo xam ne sëriñ bi moo ñu boole woon. Maa ngi ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla jottali ko mboolem càkkute fam. Maa ngi gërëm Seydi El Khalifa ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi teew. Di wax Sidi Mohamed, hommage yi ñu ngi la ci ndokkeel, jiital ko ci suñu waajur bu góor, moom lañ rendre hommage sànq. Sama rakk wax ci moom, mën naa wax ne man ci moom laa njëkk a déggee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu koy waxtaanee. Mu ne booba mu ngi dëkk Gàmbi. Mu ne Cheikh Ibrahima su ñëwaan Gàmbi, mu ne li ko gën a yéem ci Baay mooy catu kaala bi su yëngatoo, mu ne nit ñi dañuy mel ni ñuy bëgg a dee. Mu ne nga gis ñuy jël seeni doom di sànni Baay rek, naan ko jëlal hadiya, jëlal hadiya, nit ñi lañ doon joxe hadiya. Mu ne ba noppi am ñoo xam ne amoon na fa benn taalibe Baay boo xam ne dafa waxoon Baay ne ko bëgg naa nga egg ci sama kër ñaanal ma Yàlla. Mu ne Baay bi mu fa egsee, ñaari doomam la jox Baay avant mu yëkkati ay tuuti, ay dampi tuuti mu jox Baay, soxnaam itam ay soxnaam defaat noonu, radiyallahu anhu. Noonu la ma doon nettalee ci Ibrahim. Yal na Yàlla yokk leeram. Ginnaaw loolu itam ñu ndokkeel Sidi Habib mi nga xam ne mbokk taalibe bi la woon, moom itam ñu rendre ko hommage fii. Yàlla delloo ko xëy bu nekkoon xale bu dëggu, xale boo xam ne ci mujj dundam dem na bay wax ne damay jàkkaarloog Cheikh Tidiane, day gis Cheikh Tidiane nii di wax wax yoo xamante ne wax ji jéggi jéggi dayoo. Yàlla def mu génn àddina à l'âge de 24 ans, mu nekk xale bu ndaw, waaye ku Yàlla mayoon ay xaalaat yu ko def. Yal na Yàlla yokk leeram. Ginnaaw moom itam ak Thierno Seydou Top al muqaddamul akbar, Thierno Seydou moom itam ku Yàlla mayoon, waaw, ku Yàlla mayoon bëggeel, ku Yàlla mayoon zawqu, ndeysaan. Mënuma wax ci Thierno ndax fi mu tolloon, wax dëgg Yàlla, sama diggante ak moom baax dëgg dëgg mbaax. Waaw, yal na Yàlla yokk leeram. Ku bëggoon Yàlla, ku daan jaamu Yàlla dëgg-dëgg, nga xam ne moom itam mujj dundam mu ngi doon tabax ay muul, ne day tabax zaawiya foofu ci dëkkam. Yàlla def lu ko soob. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Ndax ay àndandoo lañ woon, Yàlla jële leen fi, ñooñu duñ leen fàtte abadan. Ndax wëllëre wante ci Yàlla da ngay dem ba yowmal qiyaam dañ la koy laaj, inna la ahda kaana mas'uula. Ginnaaw loolu ñu ngi gërëm parrain yi ak marraine yi, di ci ndokkeel Seyda Fanta Camara, ko ndokkeel bu baax ci mbëggeelam ak dëggoom ak yitteem. Yal na Yàlla fayante moom ci lu baax. Suñ toppee nuyoo bi ak yooyu yëpp dinañ fi guddee, te Sidi Mohamed daanaka da waxoon ay côté 23 heures jotaay bi jeex, daanaka 23 heures lay mu jot. Waaw, màggal Cheikh Ibrahim wala njukkal Cheikh Ibrahim du ma ci guddal. Lu tax bokk na ci njukkal bi conférence Baye Samba bi mu waxtaanee ci ndaw ñi ak ni mu jàjjee ndaw ñi ak li mu wax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci critère yi mu nekkee woon ak li nga xamante ne wax na ko ci jeunesse bi ne futur, maanaam ëllëgu réew mu nekk mu ngi nekk ci jeunesse am. Mu ne waaye du n'importe quelle jeunesse, mu ne waaye jeunesse boo xamante ne jeunesse bu cultivé la, dégg nga, waaye jeunesse boo xamante ne itam xam-xam moom moo ko yitteel. Da gis ne Baay moomu ak jeunesse bi yóbbu woon na ko ba ne fa man lanaa bi fityaani sidqin yasjuduna li mazhari. Ay waay, ana fu may jëlee ndaw yu dëggu, fityaanu sidqin. Maqaam bi Baay utilisé lu jafee xam la, lu jafee dund la, parce que lu tax ma ne lu jafee dund la, lu jafee xam la, mooy ma fityaanu sidqin bi mu wax. Moo daal Seydi Aliou Ndiaye, macha Allah, alhamdulillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Karim, bismillah. Waaw, macha Allah. Baye Modou, maa ngi lay ziar, yaa ngi ziar. Baye Mbaye, maa ngi lay ziar. Abdou Aziz, maa ngi ziar. Sëriñ bi.
Allah Allah la ilaha illallah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allah Allah la ilaha illallah.
Buñ naree topp kii bi rek dinañu guddee. Ñu ngi tatagal Babul Xadra Seydi Aliou Ndiaye jógee ba Kaolack, ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla itam, yal na Yàlla yàggal taxawaayam barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Di wax rek ne Cheikh Ibrahima moomu dafa am nu mu qualifié jeunesse bi, ndaw ñi, mooy fa man lanaa bi fityaani sidqin. Am na feneen fu mu waxee ne yu xaadiru ni fityaanu sidqin. Gis nga wax bu nekk fityaani lu mu leen di jox mooy sidq la leen di jox. Léegi nag fityaan yooyu boo demee ci fan la jógee ko, mu ngi jógee ko ci yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim ba mu demee ci Yàllaay xéeféer yi, mu gor leen ba jeex, mu jël semmiñ bi wékkal ko ci gën a mag. Xéeféer yi ba ñuy qualifié yonent Yàlla Ibrahim dañ wax ne am na ci fii ndaw boo xam ne fitya boo xam ne mu ngi fii ci dëkk bi, ragal nañ moom moo ko def. Dama tax sufiyanke yi wax ne ku ñuy wax ndaw, maanaam jeune ci sufiyanke, mooy ki damm Yàlla yi. Ki damm Yàlla yi, kooku la ñuy wax mooy ndaw ci sufiyanke yi. Ki damm Yàlla yi nag, jamono ji Yàlla yi amul comme niñ ko xamee ci jamono yéeféer yi, waaye jamono ji lan mooy Yàlla yi ci ñun?
Mooy kiiraay yi nga xam ne ñu ngi ko daan jaamu, samp ko suñu kanam, mu nekk suñu yàlla, ba mu nekkal ñu ñun ñu nekk, dégg nga, ñu ñëw damm yooyu yàlla yépp, jàkkaarloo xaqiqatu pays bi. Loolu mooy dëgg-dëgg fityaan. Fityaan yooyu nag, loolu moo tax ginnaaw bañ dammee yàlla yi, mooy damm nañ kiiraay yi dox seen diggante ak seen borom, te kenn defalu leen loolu ku dul Cheikh Ibrahim. Baay radiyallahu anhu qualifié leen ne leen, dégg nga, sidqin lañ, maanaam fityaanu sidqin lañ. Yaa ngi dégg, siddiqiina yi yàgg nañ ko wax ne li ni ko suufiyanke yi définir mooy lan? Alladina yaxuduuna al ilma min Allahi bila wasitati, mooy ñi jëlee xam-xam ci Yàlla direct sans intermédiaire, ñooñu ñooy siddiquuna yi. Dégg nga, Baay noonu la qualifié ndawam yi. Kon ndaw Baay yi mooy ñi jëlee xam-xam direct ci Yàlla sans intermédiaire. Waaye naka la leen qualifié waatee benn yoon? Mu ne lan namuuta wala naxya, ñoom duñ dund te duñ dee. Moo tax mu ne ana fan laa jëlee ndaw yoo xam ne dañuy sujjootal sama feeñuwaay. Déglu ndaw yi bañ sujjootalee feeñuwaayam te Koosi. Yuxaadiru nii fityaanu sidqin qad axlasu ilallaahi la wax. Moom ñoo xam ne ubbeeku nañ ci Yàlla, Yàlla rek mooy seen jubluwaay, ñu sell lañ ci Yàlla. Te yaa ngi ci biir ñooñu rek, bokk nga ci fityaanu sidqin yi bàyyi laaj. Waxtu woo génne ci boobu daayira, génn nga ci fityaan yi bàyyi doon wax. Ndaw boo xam ne Yàlla rek mooy sa jubluwaay, sa guddi ak sa bëccëg. Képp ku jublu Yàlla nag, say guddi ak say bëccëg, da ngay dem ba li Alquran waxoon: wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Jaamul sa borom ba yaqin ñëwal na. Yaqin boobu, arab yi ni ñu koy firee mooy dee. Jaamul sa borom ba nga dee. Waaye suufiyanke yi ni ñu koy firee mooy jaamul sa borom ba nga fannaaw ci zaatu Yàlla. Loolu moo tax bàyyi ne qad axlasu ilallaah qasdan, waaye lan namuuta wala naxya. Ubbeeku nañ jëm ci Yàlla, waaye ndaw ñooñu duñ dund, duñ dee. Lu tax dunduñu, deewuñu? Parce que fi mu leen yóbbu la, daf leen yóbbu ci xadara boo xam ne daf leen génnee ci li tuddee al xayru wal xayriya, ci yeneen yi ak leneen yi, ba ñoom nekkatuñ. Léegi lan mooy nekk? Pays bi moo nekk. Ñu nekk ci biir pays boobu nag di baajante ci diggante laa ilaahun ak illallah. Laa ilaahun mooy Yàlla amut, loolu lay firi. Illallah, lu dul Yàlla. Soo ñëwee ci nitu téere yi nag, dañu wax ne amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg bu dul Yàlla. Wax loolu yëpp baax na, dañ koy rafetal wax ji, waaye laa mooy déedéet, ilaahun Yàlla, Yàlla amut, illallah lu dul Yàlla, loolu kese la. Léegi nag yow nga nekk di baajante ci diggante boobu noonu, te àdduna bi ci loolu rek lañ ko xaaj. Ñii dañoo nekk ay yéefar, ñii nekk ay jullit, ñii nekk naafeq. Xéefar yi ñoom dañu wax ne Yàlla amul. Jullit ñi ñoom dañu wax ne Yàlla am na. Naafeq yi nag ñoom bokkuñ ci yéefar yi, bokkuñ ci jullit ñi. Muzabzabiina laa ilaa haulaa'i wa laa ilaa haulaa, ñoom bokkuñ ci ñii, bokkuñ ci ñee. Ñooñu nag ñoo dem safara. Waxuma yéefar bi ñu dem safara de, waaye naafeq yi nag ñoo dem safara ñoom, parce que féetuñu fenn. Nañ leen bàyyi xel. Baay radiyallaahu anhu mu ñëw nag musal taalibe yooyu, musal jaam yooyu, musal ñooñu jublu Yàlla, mu génnee leen ci kiiraay yooyu, mu àggale leen ci seen borom. Kon kooku buñ ko njukkal, lan lañ war a njukkal? Gisuma leneen luñ war a njukkal. Lu tax gisuma luñ war a njukkal? Parce que moo wax ne ñaan naa sama borom sama njub gi Yàlla tas ko fu nekk ci àdduna bi ba nit ñi di sant sama jëf. Jëfu Baay àdduna bi yëpp seede na ko. Ku ko wax gis nga ko, ku ko waxul itam gis nga ko. Tey da nga gis koo xam ne dafay seetlu njub ak Baay, daal di Baay yëpp di ko statuer. Lu tax? Lu tax ngay kontaan? Parce que kee bokk ci ñun seet na Baay rek ñu kontaan. Lu tax? Jarul kontaan. Li ko war moom la def. Te moom wax ci Baay taxul loolu feeñal Baay, mu noppi ci Baay tam taxul loolu feeñal Baay. Ñun liñ gëm mooy loxo àdduna bii ci loxo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci lay mujj. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Benn mag màgget bu jigéen wax na ma ko ca Gàmbi, mu ne ma Baay mos na ñëw fii di fi rëdd jumaa. Mu ne dafa wax ne Wax leen nit ñi nañ ma liggéeyal. Bis buñ demee ba xam ne li Yàlla dese moom sama tenk bii, ku ma liggéeyal loolu di nga rëccu. Loolu benn maire bu fekkee jotaay bu wax na ma ko ca Gàmbi, te nag bàyyi daf ko bind ci leetaram. Kon nañ ci bàyyi xel. Bàyyi moomu nag radiyallahu anhu, lu tax ñu war koo gërëm mooy fi mu ñu jëlee, fi mu ñu jëlee. Bàyyi jëlewuñu fa, ndey jëlewuñu fa, askan jëlewuñu fa, du deret du lenn, kenn mënuñu fa jëlee ku dul moom radiyallahu anhu. Moom nag moo ñu fegal yoonu coono. Kafaytu sihaabi fi tariqi anaayi fa kulluhum bil jazbi naala munaa. Fegal naa sama taalibe yi ci yoonu coono, ñoom ñëpp ci xëcc leen jës bu mooy xëcc leen ci lañ jotee seen càkkute. Ñun li ñu Yàlla dénk tey wala li ñu Yàlla defal, suufiyanke yu mag yi nga doon dégg yëpp fanweeri at lañ ko daan def. Ataa suñ sëriñ Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane lu maqaam bi rëy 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 rëy, 13 ans def na ko pour am Fatul Akbar, 13 ans. Mais tey taalibe Baay nga gis Yàlla dimbali ko am Fatul Akbar un mois, 2 mois. Loolu fadlullaahi la, du leneen. Cheikh Tidiane waxoon na ko nag ci Risaalatul Imtinaan bu Seydi Ali Harazim: maa ngi leen di dénk ëllëg ngeen dajeeg sama sahaaba yi, maa ngi leen di ragalal xalkaande képp kuy toog ak ñoom. Xam nga lu tax? Parce que wilaaya bi doon ràngal nit ñi mag ñi, wali Yàlla yu ponkal yooyu, te Yàlla dafa lem yoon bi ci loxo Cheikh Ibrahim, yombal ko, jox ko Baay, Baay def ko ci ndaw, xale yu ndaw. Nga gis xale bu ndaw bu Cheikh Ibrahim yéeg ci wilaaya foo xam ne fu dégg dayo la, te pourtant mu ngi sol pantalon jiinam, braillé, takk chemise am. Mu déglu koo xam ne mu ngi toog ci fauteuil bu kawe, ñu ne xalifa la, mu wax ci Yàlla loo xamante ne xale bu ndaw bi daf ko ree. Nettali nañ ma Cheikh Mouhamad Zeynab radiyallahu anhu, magu Cheikh Ibrahima la woon, borom xam-xam bu mag, borom wilaaya bu sell, boo xam ne ci nujabaa yi ci la bokkoon. Bàyyi ko seede loolu. Wax ne bokk na ci li ko indi ci bàyyi, dafa am ay taalibe yoo xam ne dañoo tarbiya woon. Biñ demee tarbiya ba noppi, ñu ñëw di déglu darso, ñëw ci moom di jàng. Te taalibe yi dañ ko nawoon, dañ ko fonkoon, dañ ko yëkkati woon. Waaye suy def darsu rek, nga gis taalibe yi ñoom ñuy ree. Mu woo leen ni leen: man nekkuma woon ak yéen ci nii, damaa bëgg ngeen leeral ma lu xew, ndax da ngeen tarbiya wala da ngeen mos ci li Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di joxe. Lenn ci taalibe yi wax ko, wala ñu ko laaj ñu wax ko. Bismillah, Cheikh Mamadou Bachir. Lenn ci taalibe yi wax ko, nga gis li doon wax nekk ci taalibe Cheikh Ibrahima yi, lu mu mën a doon, téere boo mën a jàng rek, taalibe Baay bu àgg ci Yàlla su la dégloo rek, moom mu ngi ci jàngee leneen loo xamante ne yow xamoo ko ci. Mu xam ne ñii ak ni ñu ko nawee woon ak ni ñu ko fonke woon ak fi ñu ko tegoon, tey mu joxe darsu ñu koy ree, kon ñii am na leneen luñ xam ci biir darsu bi. Lii bokk na ci li ko yóbbu ci Ibrahima radiyallahu anhu mu soobu ci. Kon kooku yóbbu ñu ci yooyu maratib nga xam ne Junayd bi moom la baa tuddee imaamul qawmi fi àggoon ci Yàlla. Tey bàyyi lebal na suufiyanke yu ndaw yi tey yoon boobu noonu bay man fa àgg. La Yàlla waxoon ci xàqu Suleymaan en tant que yonentam Yàlla ak Daawuda, xamal naa leen waxu picc yi. Tey bàyyi yóbbu na taalibe mi ba tey ñu àgg ci yu baraati, ñuy xam waxu picc yi. Waxu picc yi zaahir ya, picc yi nekk nii nga gis ñu ngi wax seen i wax, am na ñuy dégg seen i sax, waaye dëgg-dëgg waxu picc yi baatin yan mooy nga dégg kàddu suufiyanke yi la ñuy yëg, moo xam ci xadraat Yàlla yi, moo xam ci maqaamaat yi, moo xam ci maraati bi, moo xam ci sifaat yi, moo xam ci zaatoom bi, moo xam ci lu mën a doon. Waxtu wuñ suufiyanke yi léebee rek, yow nga comprendre, nga xam fa ñuy waxee. Comme ni ko waxee moom Baay, danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa.
Déedéet, danaa fatadalla laysa qurbal makaan, danaa fatadalla laysa qurbal makaan. Bàyyi mu ne yonantu mu ngi jege Yàlla, Yàlla mu ngi jege yonantu. Bàyyi mu ne laysa qurbal makaan, mu ne du jege espace, du jege barab. Du yonantu dafa jóge fële, Yàlla jóge fële, ñoom ñaar ñu war a daje. Ba noppi lu mu wax moom Bàyyi fa xam maqaali, comprendre sama wax. Moo tax ma ne la Bàyyi dem na ba xamal ñu waxu picc yi, parce que ku wax loolu tey te mosoo li Bàyyi di mosle, munoo comprendre li Bàyyi di wax ne fa xam maqaali radiyallahu anhu. Kon kooku dara warut ñu ci moom lu dul gërëm ko, njukkal ko suñu lépp. Nettali nañ ma benn naar boo xam ne doomam dafa génnoon àddina, ndeysaan, bëgg Baay. Baay dégg loolu rek dem këram jaale ji ko ci biir Medina. Waaye naar bi dafa kontaan, mu ne xel leen doon na suba itam keneen dee ci njaboot bi, ndax Baay bi ñëw ci kër gi. Xam nga ñooñu am na fuñ toll ci Baay, wala am na fu leen Baay toll. Kuy ñaan doomam dee ngir Baay dëgg tànkam ci biir këram, ñooñu njukkal nañ Baay radiyallahu anhu. Foofu itam lañ war a toll. Gis nga ñun li ñu gën a tardé yëpp mooy dañoo joxagul Baay xaqam. Xam nga dañuy toog taalib Baay naan Sénégal joxuñ Baay xaqam. Ñun taalib yi ñoo njëkk ñàkk jox Baay xaqam. Ñun suñ joxoon Baay dëgg dëgg xaqam, kon dépassé nañ fii, dépassé nañ fii. Ndax mbooleem loo xalaat rek Baay dig na ko ay taalibeem, mbooleem loo xalaat rek Baay ñaanal na ko ay taalibeem. Bu dee ci xam-xam ñaanal nañu ko, bu dee ci wilaaya ñaanal nañu ko, bu dee ci wërsëg ñaanal nañu ko, bu dee ci ay kër ñaanal nañu ko. Kon lan moo ñu desee àgg foofu noonu? Yitte. Yitte boobu nag mooy ñu jël ñu itam ci lépp ñu delloo ko moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Loolu mooy njukkal Baay, du leneen. Baay moomu nag mooy kan? Boo delloo ci Cheikh Tidiane ba mu ko jàngale ci Ifaadatu Ahmadiya, ba mu wax ne dina am góor bu feeñ ci biir kuréel gi, mu ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Saxaaba yi laaj Cheikh Tidiane ne ko fi ñuy wax lañ bëgg a xam kan la ak kooku lan la. Dañuy di laaj Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane ne leen wa cheikhu alladi laa yu'raf fi dunya wala fi l-axira. Sëriñ la boo xam ne du ngeen ko xam àddina, duñ ko xam àllaaxira. Te ñaari réew yi rek fi am, àddina ak àllaaxira. Boo rombee àddina romb àllaaxira rek, yaa ngi jëm ci pay Yàlla bi. Foofu nag la Cheikh Tidiane classé Baay, mu ne duñ ko xam àddina, duñ ko xam àllaaxira. Taalibe ne waaw, naka lañ koy xam ne ndax moom ci ñun lay bokk wala dafa am feneen fu muy génnee? Li ma la wax mu ngi ci Ifaadatu Ahmadiya. Ifaada Ahmadiya léegi dañ koo gën a, dañ koo muulaat. Seydi Mouhamad Rabi Gannu gën ko authentifié, indiwaat ci yoo xamante ne amul woon ci bu njëkk bi, ci muul bu njëkk bi. Mu ngi ci wax ne kooku baayam waa Faas lay doon, yaayam waa Faas lay doon. Loolu la Cheikh Tidiane wax. Góor boobu nga xam ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira, baayam waa Faas lay doon, yaayam itam waa Faas lay doon. Moo tax ñenn ñi di wax ne fayda bi ñu doon wax ci Cheikh Tidiane yi du ci Baay la génnee, parce que Cheikh Tidiane waxoon na ne kooku baayam waa Faas lay doon, waaye yaayam itam waa Faas lay doon. Dégg, waa Faas rek la wax. Waa Faas ci lan? Xam nga waa Kaolack la, mën nañu wax ne Baay Dudu mi waa Kaolack la. Est-ce que Baay Dudu Kaolack la dëkk? Déedéet, Baay Dudu dëkkul Kaolack, waaye waa Kaolack la sanadan. Boo ko doon topp tey, dañ wax ne moom sanadan kat ci Kaolack la bokk, ci waa Kaolack la bokk, mooy waa Medina la. Waaye boo ko doon topp ci réew bi mu dëkk, dëgg dëgg dëkkul Medina. Moo tax Cheikh Tidiane ne kooku baayam waa Faas lay doon, yaayam itam waa Faas lay doon. Waaye waa Faas ci lan? Waa Faas sanadan wala waa Faas watanan wala waa Faas ci lan?
Ndeke yow waa Faas wax sanadan la, waa Faas sanadan lay doon, ndax Maalaaj Abdoulaye radiyallahu anhu moo ko meññ, moom meññ saahibul fayda mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, te Maalaaj Abdoulaye waa Faas la, parce que sanadam Faas la radiyallahu anhu. Yaayu bàyyi itam radiyallahu anha moom itam waa Faas la, parce que ci Tijaan ci la génn àddina, tarbiya mos na ci faydu bi. Kon li Cheikh Tidiane waxoon yëpp feeñ na. Waa Faas lañ sanadan. Bàyyi moomu nag mu mel ni kuy wax boppam, mu ne wa zal abdu faanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al-Mustafa lil munaqibi. Aleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah. Monsieur le maire, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci teewaayam ci jotaay bi. Yal na Yàlla yëkkati ay maratibam, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay moomu ba mu wax boppam dafa wax ne jaam bii dafa jeex. Mu ne amul lenn lu des ci moom. Mu ne jaam bii du lenn lu dul Moustapha ñeel ñi nga xam ne dañuy tuxal. Kon Baay wax nañu ne moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa huwa illa Mustafa lil munaaqibi. Mustafa tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kan mooy Mustafa? Sufiyanke yi dañuy léeg ñu ne Yàlla dafa nekkoon ci péyam bi, amalu dara, waaye bi mu bëggee amal, dafa amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko wéttali ci biir péyam boobu. Yonent boobu nag nga xam ne mooy sabab Yàlla def tajalli li sufiyanke yi wax. Tajalli lan mooy tajalli? Mooy nit ki sañse ba rafet, taxaw ci kanamu seetu, jàkkaarloog seetu bi. Seetu bi daf lay won sa bopp, mu mel ni yaa nekk ci biir seetu bi te duut yow, waaye yow la itam. Loolu mooy tajalli. Yàlla itam noonu la def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Melo boobu yonent amoon te boobu dara nekkul, ci la yonent bi doon léeg kuntu nabiyyan aarifan bi nubuwwati wa risalati wa aadama bayna maa'i wa tiin, laa aadama wala maa wala tiina wala jannata wala naara, ba ni hadis bi jeexee. Yonent bi wax ne man nekk naa yonentu bu xam sama nubuwa ak sama risaala. Mu ne boobu Aadama mu ci diggante ban ndox, mu ne boobu sax Aadama amul, ban amul, ndox amul, aljana amul, safara amul, dara dara amul, boobu laa nekk yonent. Kooku nag mooy Moustapha, ndax mooy tajalli bu njëkk di jàkkaarloo pay Yàlla bi subhanahu wa taala. Moo tax baa bi waxee ne wa zal abdu faanin, abdu bi indi turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Turu yonent boobu duñ ko tuddee kenn ku nekk ci pay Yàlla. Moo tax Yàlla ba mu koy yóbbu dafa wax ne subhaanallazi asra bi abdihi. Yàlla moo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abdu. Te bàyyil xel beneen yoon itam, lan ngay bàyyi xel? Yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi ne xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xolu jaam bi. Jaam bi ma gëm, xaj naa ci xolu jaam boobu. Wax ju jafee dégg la, parce que xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm. Bàyyi ñëw tuddee boppam jaam boobu wa zal abdu, jaam bi faanin dafa jeex, dara desul ci moom lu dul Moustapha ciy tuxal, maanaam ci ñeel ñiy tuxal. Moustapha moomu mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy doon wettali Yàlla ci hadram bi. Bi mu wettalee Yàlla, Yàlla def tajalli ci moom. Moo tax bàyyi ne wa ma huwa illa ahmadu.
Muhammadun. Wa ma huwa illa Ahmadun wa Muhammadun. Mu ne jaam bii du dara lu dul Ahmad. Ahmad ñaari maratib la am. Am na Ahmadu nubuwa ak Ahmadu wilaya. Ahmadu nubuwa, yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Isa doon déclaré: wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégloo beneen yonent buy ñëw sama ginnaaw, mu ngi tudd Ahmad. Loolu Ahmadu nubuwa la. Ba noppi bàyyi tegaat ci ne wa ma huwa illa Muhammadun. Mu ne jaam bi nekkatul sax Ahmad, waaye moom Muhammad la. Muhammad boobu mu ngi lay jàngal Ahmadu wilaya, mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax Ahmadu nubuwa ak Ahmadu wilaya, ñaar ñooñu bokkuñu, waaye kenn ki mooy keneen ki. Keneen ki bi mu feeñee, keneen ki nëbbatu, keneen ki bu feeñee, keneen ki nëbbatu. Moom la yonentu doon jàngale: athani isnayni id huma fi lgaari id yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana. Ñaar ñi nga xam ne Yàllaa leen ñaareel. Li olof waroon a dégg boobu mooy ñaar ñi Yàlla ñetteel, waaye ñaar ñi Yàlla ñaareel. Ñaar ñi Yàlla ñaareel, parce que mujj gi ci xunt mi kenn moo fa nekk, Yàlla moo ñëw ñaareel ko. Kenn kooku nag kan la? Mooy asidqu wa siddiqu. Moom la Muhammad Busiri di woy: asidqu wa siddiqu fil gaari. Sidqu ak siddiqu ñoom ñoo dugg ci biir xaaru sawrin. Sidqu mooy yonent Yàlla Muhammad, siddiqu mooy Seydina Ababakarin. Ñoom ñaar ñoo duggandoo ci biir xaaru sawrin. Yonent bi ne Yàlla moo leen fa ñaareel. Cheikh Tidiane, yonent mu ngi lay jàngal ne waxtu woowu ma gis ku rek, jàppal ci Seydina Ababakarin. Rabbaay radiyallahu anhu wax nañ ne waxtaanee na ca Soudan ci jotaay yu ko invité, mu ne xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Ababakarin. Mu waxtaan ci, waxtaan ci, waxtaan ci ba ñëpp kontaan, ñi di jooy. Beneen aljuma ñu invité waat ko, mu ne xalifaay yonent bi mutlaqan mooy Cheikh Tidiane. Mu waxtaan ci, mu waxtaan ci ba ñëpp kontaan. Benn borom xam-xam laaj ko: sëriñ bi, ñun ñu ngi bëgg a jaaxle. Aljuma bi passé da ngaa waxtaan ne Ababakarin mooy xalifaay yonent bi ba ñëpp kontaan ci. Aljuma tey bii nga ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ma bëggoon nga firi ñu loolu lan la. Lu ko bàyyi tontu, daf na ko Ababakarin tur la ci tur Cheikh Tidiane yi. Te yéen bu fekkee ne yéen a ngi xool ci zahir, ah man de xaw ma boog man, wala gisaguma wala eggaguma, ndax bàyyi lépp lu mu wax dëgg la. Waaye fu Cheikh Tidiane tuddee Ababakarin musuma koo gis. Te Baye wax na ne Abubakarin tur la ci tur Cheikh Tidiane yi. Wax na dëgg, waaye maqaama bi la bëgg a jàngale. Maqaama Abubakarin bi, sidq bi mooy yonent bi, waaye siddiq bi mooy Ababakarin. Te siddiq bi nag mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kooku nag mooy Muhammad. Moo tax bi waxee wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun la ci teg. Kan mooy Muhammad boobu? Muhammad sifa bi nga xam ne mooy saani mukawwan, saani mukawwan wa xaatimatul afraadi fardan musaaniya. Kooku mooy sifa bi. Baay mu ngi lay jàngal ba léegi mooy kan. Wa maa huwa illa ahmadun wa muhammadun. Bi mu ñëwee ci maqaama Cheikh Tidiane mu ne man maay Muhammad, parce que sifa bi la jàngale. Bi mu ñëwee ci maqaamaam bi nag lu mu wax? Wa maa huwa illa maa wara al aqaawili, man maay li ci ginnaaw wax yi. Xam nga kon la Cheikh Tidiane dundoon fële ca Faas, du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira, loolu mooy li ci ginnaaw wax yi. Àddina fii wax a fi nekk, àllaaxira itam wax moo fa nekk. Bàyyi nag mu ngi li ci ginnaaw wax yi, kenn mënu koo wax, kenn mënu koo junju, kenn mënu koo tudd. Ma Cheikh Tidiane Dañ koo laaj xalifaam, mu ne maa xalaftu siwa Ali Harazim, kenn du sama xalifa ku du Ali Harazim. Baay biñ ko laajee ku sa xalifa, dafa wax ne yéen ñëpp yéenay sama xalifa. Baay loolu la wax, dafa wax ne man ñëppay sama xalifa. Boo demee ci lettre bi, waa Mauritanie ñoo bind téere boobu. Téere boobu comme Jawaahiru Rasaa'il la moom itam, ay lettre Baay ci nekk. Baay ngi junj foofu Cheikh Tidiane ba mu waxee ne Ali Harazim mooy sama xalifa, mu ne loolu dafa indi woon conflit bu rëy ci biir maanaam sax ashaabu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moom la bi ñu ko laajee dafa ne yéen ñëpp ku nekk yaay sama xalifa fa nga ne. Te Baay li wax mooy dëgg. Fi nga xamee ne Baay xalifaam am na, waaye xalifaam pour nga nekk ko rek faw nga lab ci géejam bi, ni ko Cheikhaani waxe woon. Géej ak Baay wala géeju wilaaya dara doyut ma ci lu dul lab ci. Baay radiyallahu anhu moom itam mooy boobu maqaama, mooy li ci ginnaaw wax yi. Léegi nag li ci ginnaaw wax yi, ndax nit mën na koo tudd? Dellu leen ci lim woyoon moom Baay: wa yujibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala irfani wal xaalu muxbiru. Yéem na ma noppi gu yàgg gi, noppi gi. Mu ne loolu yéem na ma, parce que loolu mooy lii tegtale ne yow ko àgg nga ci Yàlla. Ndeke boo noppee ñu ne àgg nga ci Yàlla. Baay mu ne man maa la ca ginnaaw waxi nag. Mu teg ci ne képp koo xam ne yaa ngi sànni ay dëkk jëm ci man, mu ne sànni woo ko lu dul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nañu ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk problème nag fii Sénégal, problème bu rëy. Xam nga lu tax mu nekk problème bu rëy? Boo demee fii Dakar, fii ci Yoff fii, da ngay dégg Limaamullahi Mahdi Muntazar di wax ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woote wut wilaaya, dafa wax ne man maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dëgg la, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba mu ne jël naa sama tur bi dugal ko ci biir ñaari mimu Muhammad yi. Sama tur labal naa ko ci biir ñaari mimu Muhammad yi. Baay Ñas ñëw ne nit ñi dañu ñu di dem ba Makka, dara taxul ñu fay dem lu dul xencu sama jaaruwaay. Mu posé question boppam: wa lim laa, lu waral loolu? Mu ne ndax wa aynul yawmu aynu Muhammadin, sama jëmm ji tey moo jëm yonent Yàlla Muhammad. Waaye léegi yow mii taalibe Yoof nga ne Limaamu mooy yonent bi, taalibe Baay Ñas bi ne Baay Ñas mooy yonent bi, taalibe Serigne Touba ne Serigne Touba mooy yonent bi, taalibe Seydi El Hadji Malick ne Seydi El Hadji Malick moo doon yonent bi, mooy yonent bi. Léegi yéen ñëpp kan moo ci wax dëgg? Te man sama sëriñ laa gëm, gisuma la may wax lu dul ne sama sëriñ laa gëm. Keneen ki aussi sëriñam la gëm. Xam nga problème bi fu mu nekk mooy naka ngay yeree suufiyanke bi, taalibe bi, ba mën a teg tànkam ci li waxu suufiyanke yooyu di wax. Waxuma sax nga yar leen yóbbu leen fa, waaye soo leen fa yóbboon, ni ko Limaamu waxee noonu la ko taalibeem bi di waxee: man maa yonent bi. Foofu la bàyyi yóbbu taalibeem bi. Foofu nag mooy différence su Baay ak keneen ku dul moom. Baay dafa yóbbu taalibeem yi ci man maa yonent bi. Soo ko waxee dootoo weddi Limaamu, da ngay xam ne dëgg la. Dootoo weddi Cheikh Ibrahim, dootoo weddi Serigne Touba, dootoo weddi keneen ak keneen. Mais problème bi mooy dañ laa yóbbu ci boobu martaba, te yow ba noppi nga nekk suufi, nga sukkandiku ci waxu sa wali boobu nag, sa sëriñ boobu nga sukkandiku ci, yow ngay suufal keneen, ngay tuutal keneen, ngay xas keneen, te xam nga sa sëriñ la mu wax loolu la keneen wax. Dellu leen ci Tijaan yetu. Cheikh Tidiane dafa wax ne su ngeen lalee malaan wazifa, Yonent bi daf ciy teew. Malaan bi ci Dakar, malaan ba ca Medina Baye, malaan ba ca Tiwaawoon, malaan ba ca Medina Gunaas, yépp yonent bi daf ciy teew. Te yonent moom kenn rek la. C'est simple. Lu tax c'est simple? RTS, benn RTS rek la. Waaye tey kenn ku nekk boo jëlee sa poste téléviseur nga jàpp RTS, boo demee sama kër nga fekk fa RTS, boo demee kër keneen nga fekk RTS. Bu le problème? Ku nekk ngi jàpp RTS, kenn ku nekk sañ naa wax ne la RTS du jouer, maa ngi jàkkaarloog moom. Waaye bu mag bi su fayee, yéen ñëpp kenn dootul jàpp ci RTS. Nii la suufiyanke yi di demee ci xadraatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nag soo fa mënul yóbbu sa taalibe bi, kon maqaam bi des na. Lu tax maqaam bi des? Ndax yonentu la ñu waxoon ne wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran, dañ laa yónni ci mboolem nit ñi. Kon nit ñi war nañ gis dëgg-dëgg yërmande Yàlla boobu noonu nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rango. Bàyyi kon jar na njukkal, ndax ci maratib yooyu nga xam ne yéege na fa tey ndaw ñi, da nga yaakaar ne hasard la, àdduna bi yëpp daw jëm ci Baye Niass. Wax naa leen fii ne leen Sénégal, waa Mauritanie ñoo seen sëriñ. Lu tax ci tijaan yi laa bëgg a wax. Tijaan yi, Cheikh Mouhamad Hafiz al-Shinjiti mooy sëriñu Afrique de l'Ouest. Tey suñ demee ci biir Sénégal ba ay xalifaam, moom Cheikh Mouhamad Hafiz moomu ñëw di nekk taalibe Baay, di ko sukkal, di ko raamal, di dem di garde ci sax toolu dugubam, bañ ko ko yàq. Te ay shérif lañ, ay dawaan yi lañ. Bu doon xam-xam jàng nañ ko, jeexal nañ téere yi. Yow mi nekk Sénégal doo poser question lan mooy sabab shérif yii ñu nekkoon suñu sëriñu maam yépp ci Sénégal, ñooñu ëlbati ko ñëw topp Baye Niass der bu ñuul fii ci Sénégal. War nga poser boobu question. Ñu bëri li ñu considéré Baye moom daal c'était un professeur de lettres, dégg nga, daf doon jàngale alquran, daf doon jàngale naxwu, daf doon jàngale mantiq, daf doon tafsir alquran, dégg nga, bayaan, badia, sarfu, yeneen ak yeneen. Loolu la fi Baye nekkee woon. Ku mu amoon ijaaba la, su la ñaanolaan macha Allah, Baye da doon soppeeku. Dégg nga, man gis naa ko, dégg nga, yére yi mu daan sol boo ko gisee macha Allah. Baye ne wa minhum man yaraw nii laa yaraw nii, mu ne am na ci gaa ñoo xam ne gis nañ ma waaye ñoom gisuñ ma. Am na ñoo xam ne gis nañ ma, mu ne ñooñu gisuñ ma. Wa minhum man yaraw nii wa yaraw nii, am na ñoo xam ne gis nañ ma fekk ñoom gis nañ ma de. Wa minhum man laa yaraw nii wa yaraw nii, am na ñoo xam ne musuñ maa gis te ñoom fu ñu toll ñu ngi may gis. Léegi nag ban bàyyi nga bëgg a indi foofu yow ngay différencier ñeneen? Souvent itam da ngay toog fi dégg am benn mag naan la waaw jamono bàyyi ñun de daawuñu gis bàyyi di demee nii, bàyyi di defee nii, bàyyi naan yow ban bàyyi ngay wax? Ak est-ce que yow bokk nga ci ñi bàyyi doon wax ne gis nañ ma fekk gis nañ ma? Est-ce que yow bokkoo ci ñi bàyyi doon wax ne gis nañ ma fekk gisuñ ma? Moo tax Cheikh Ibrahima moomu radiyallahu anhu wax na ne man maa ngi ci ginnaaw wax yi ba noppi ne képp koo xam ne yaa ngi sànni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay dëkk, ne la woon ne képp koo xam ne yaa ngi may sànni ay dëkk, ne la woon ne yaa ngi ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lan la di gën a dëggalee loolu ci waxam? Fa inni rahmaniyatullah inda man yuhib wa naarun li taridil mujadili. Bàyyi mu ne man maa yërmande Yàlla bi ñeel képp ku ma bëgg nag, man maa yërmande Yàlla bi. Loolu kenn waxu ko woon ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentum rek moo waxoon ne inna nii ana rahmatul muhda. Yonent bi moo waxoon ne man maa yërmande goo xam ne kaddu laa ñeel yéen humanité. Xam nga yonent bi ci mboolem humanité lañ ko yónni. Ñu bàyyi ci xel yonent bi ci mbooleem Humanité lañ ko yónnee. Ay jamono da nga gis même xéeféer boo xam ne xéeféer la, waaye mu yore jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dund, parce que yonent bi risalaam dafay mat fu nekk, sallallahu alayhi wa sallam. Xalifaam itam noonu lay wuutoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi li lay jàngal xalifa yonent bi la mutlaqan, wooteem dafa daj ci les cinq continents. Mel na bàyyi ngay dem foo dem ci àdduna bi nga fekk fa ñu ñam, parce que dafa doon yonent bi. Yonent bi lañ bindoon, lañ yónni woon ci mboolem mbindeef yi. Moo tax bàyyi sañ wax ne inni ana rahmanitullah inda man yuhib, waaye wa naarun li taridil mujadali. Man maay safara ñeel képp koo xam ne yaa ngi may opposé wu, yaa ngi may contre, safara laa ñeel la. Moo tax il faut faire très attention jëm ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Doon naa na foofu beneen maqaama, wa naarun li taridil mujadali. Man maa yërmande Yàlla gi, waaye man maay safara Yàlla bi. Ñaar ñu mënuñ bokk ci benn barab, parce que diddun bi diddin xayyaral qalba wa luba. Ñaari contraire mënuñ daje ci benn. Yërmande Yàlla gi mooy aljana, safara bi itam mooy martabaam bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu daje ci kenn ki te mooy Baay. Lu mu la bëgg a jàngal, daf la jàngal ne man maa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye man maa doon itam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, parce que Cheikh Tidiane moo wax ne képp koo xam ne suul nañ la sama wet, safara ngay dekkee. Kuñ suul sama wet, safara ngay dekkee, radiyallahu anhu. Kon dëgg-dëgg martaba Yàlla bi moom la. Moo tax bàyyi ne fa cheikhi sirruhu ahda li ahbabin wa lil aada sumuman summa lil abdaani imdaadan bi ihsaanin. Li Cheikh Tidiane waxoon, Baye doon na Cheikh Tidiane. Baye mu ne man sama sëriñ Cheikh Tidiane, mbootam bi may na ko soppeem. Képp ku bëgg Cheikh Tidiane rek, Cheikh Tidiane may la mbootu wilaaya. Mu ne waaye ku bañ Cheikh Tidiane, poson lañ lay jox, poson. Baye ne safara boobu nag man la, wa naaru li taridil mujaadali. Kon Baye moomu doon yonent bi, doon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, boole na ñaari martaba, martabaay nubuwatu ak martabaay wilaya. Moom mu toog nag ci martabaam bi nga xam ne mooy martabaay xilaafa bi ñu waxoon ne du ngeen ko xam àddina, du ngeen ko xam àllaaxira. Boobu mooy ban? Mooy martabaay nafsul kulli. Nafsul kulli, ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani fa innil kullu min indi rabbi. Ana nafsu, man maay bakkan bi. Ban bakkan? Bakkan bi lim ci jublu mooy nafsul kulli, mooy bakkan bi nga xam ne mboolem mbindee fi fa lañ génnee. Moom la Alquran di junj ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin. Yéen nit ñi, ragal leen seen borom bi nga xam ne ci benn bakkan la leen bindee. Bakkan boobu moom la Yàlla doonuloo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bàyyi ne man maay gox yi, man maay afaaq yi, horizon yëpp man la. Mahma raaytaha taraani, bis boo gisee li fi nekk rek man ngay gis fennil kullu. Kooku nag waxul ko rek mu yem ci moom, waaye daf ko wax ba noppi yéegal ci itam ay taalibeem. Moom nag mu nekk xalifa mutlaq bi. Keneen ku dul moom nag xalifa nga majaazan ci boobu hadara, parce que li tax nga àgg fa bàyyi tax, te moom bàyyi mënoo wax ne kii moo ko fa àggale. Lii mooy différence su xalifa majaaz ak xalifa mutlaq. Xalifa mutlaq dafay wàcc sans kiiraay. Xalifa majaaz nag mooy koo xam ne da ngaa liggéey ci baay ba nga nekk xalifaam, ñu doon loola lenn ci moom. Buñ la laajee ku la tarbiya, nga ne diw moom a tarbiya ci baay. Baay ku ko tarbiya? Baay kenn tarbiya wut ko. Qad tamma fathi inda mahdin wa qad annat jamiu rijalul ghaybi tahta qada'i.
Man sama photo dafa mat bi ma nekkee sama berceau. Kooku jaar ci kiiraay. Mboolem ku dul moom jaar nga ci kiiraay. Wa in minkum illa waariduha. Amul kenn ci yéen ku Yàlla bind lu dul di nga jaar safara. Alxuraan a ko wax, képp ku Yàlla bind di nga jaar safara. Sufiyanke nag bañ koy firi ñu ne safara boobu mooy naarul xijaab, mooy safara kiiraay ba mu des Yàlla. Kon soo gisee wali boo xam ne wax na ne man jaaruma ci kiiraay, damaa xëy rek xam Yàlla, kooku xalifa Yàlla la ci kaw suuf, radiyallahu anhu. Ànd ak nag amul ku ñàkk sëriñ. Waxtu woo ñàkkee sëriñ rek sufiyanke day lay jam. Dañuy wax ne fa man laa lahu cheikhun fa cheytaan cheikhahu. Képp ku amul sëriñ, seytaane mooy si sëriñ. Man a bàyyi ba muy askanal sëriñam bi jaahi cheikhi wa asli walidi alil makaani la wax. Maa ngi tawassul ci sama barke sa sëriñ, mooy sama waajur mi nga xamante ne ku kowe cër la ci Yàlla, te mooy Alxaaji Abdu Ilahi Bahjati tuula la waali. Ni Yàlla waxoon yonent bi wattabi millata abika Ibrahim. Yonentu xam nga wax nañ ne kenn du sëriñam. D'ailleurs amul benn yonentu bu mu dajeeg jamono bu ko mën a yar pour mu mën a nekk yonentu moom. Yeneen yonentu yëpp ñi ci gën a bëri daje nañ ak yonentam Yàlla mu yar leen, waaye yonentu Yàlla moom dajewul ak kenn. Waaye ànd ak loolu yëpp lu martaba bi kowe kowe dañ ne ko toppal sa yoonu baay Ibrahim. Kon taalibe Baay yi war nañ jërëjëfal Baay Ñas seeni guddi ak seeni bëccëg, seeni noor ak seeni nawet, seeni nelaw ak seeni yeewu, parce que mbooleem li nitu Yàlla yi doon véhiculer di ko wax di ko dund ci seen biir néeg yi, buñ ko bëggee manifesté wu ñu tëju seen biir néeg yi manifesté wu ko door a génn. Baay daf koo jox tey ay ndaw, xale yu ndaw. Te loolu kenn mënu ko expliquer, c'est inexplicable. Da nga ñëw rek nga soobu ci aw yoon, am ci yoon bi nga dem ba ne hee ndekete yow kese, parce que ma huwa illa ma wara al aqaawi. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad haqqa bi.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.